Ki nga xam ne moom la GDC tànn, ñoo ko teg si boppi réew mi. Mama Kandeh ci Maara la juddoo, te kenn ñëpp xam nañ kuy Mama Kandeh. Nekk na député 10 at, te dimbale askan bi rek moo ko ñor.
Kandeh dafa def lu bari bi mu nekkee MP, te bi ma balaa ma nekk MP, ma wax la tuuti, 96 time boobu noonu daf daan yónnee xaalis, man daf ma daan jox xaalis, may jënd fii bicycle, ay bompas di ko yónnee néew doole, dina yónnee ay container garab. Man teg naa si bët because 96 time boobu mu ngi doon sëy, time boobu mu ngi jaama Mama li mu def kenn mënu koo wax, gémmiñ mënu koo wax.
Mama Kandeh daf dee def loo xam ne doomi Gambien bu mu munti doon ak sax bépp level boo munti nekka, di nga gis sa bopp si moom. Honorable Mama Kandeh mooy njiit boobu noonu, mooy ki nga xam ne Gambia yëpp ak koo munti doon, foo munti nekka, su dee si village bu gën a ruumoo si Gambia sax nga nekka, di nga gis sa bopp si Honorable Mama Kandeh.
Honorable Kandeh noonu la jikkoo. Man ak Honorable Kandeh, since mu ngee dem école, man ma ngay jàng oto, la ñu Yàlla boole. Bu jógee école, ma jógee liggéey, ñooy ànd ba keroog ba ñuy tëri. Buñ tasaaroo tëri, kenn ku nekk boo xëyee dem li nga war a dem. Suñ childhood yëpp ñun ñoo ko def. Te loolu la mus di mel. Te ba tey jii may wax ak yow, noonu la mus di mel.
Mama, lu ma gën a neex ci moom mooy oyof. Waaw, oyof bi daal moom ma gën a neex ci moom. Mama oyof na lool. Waaw, oyof bi daal neex na ma ci moom torop.
Soo bàyyee xel sax, luy gën a firndeel ne Honorable Mama Kandeh tiitaroowut alalam ba pare wonewu ko, ba pare daf ko bokk ak Gambian si ñëpp. Honorable Mama Kandeh dafa nekk koo xam ne role model la si ñëpp, nekkul rek Gambia kese, waaye Afrika yëpp a ko naw, because liggéey na si.
Kandeh ñun involvement si politique dafa def njëriñ bu rëy a rëy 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 si biir xeli Gambian si. Ñun li ñu xamoon depuis time Jawara, ñun ñi xamuñ woon pour dem di wax mbiri politique. Few months balaa élection nga gis politicien si ñëw di la di waxtaan yow, di la nax pour am sa, pour nga votal leen. So Kandeh moo fi ñëw indi ne opposition da nga war a start pour def dara. Te foog naa Gambian si am nañ njukkal ba nga xamante ne gis nañ bunta boobu.
Nga xamante ne ñëw na ba si yow ne la ne kaay ma ubbil la sa buntu wërsëg, wala kaay ma defaral la sa réew, rawatina sax kaay ñu bokk liggéey suñu réew. Lépp li nga xamante ne gis naa ko si lu baax, ma yéene la ko.
Gambia fu mu nekk nii pare nañ changes. Li ma wax changes, xam nga wax changes si gémmiñ ak changes ground bi du benn. GDC bay ne One Gambia One People, loolu rek jeexal na mbir mi. Liggéey biñ def, loolu mooy changes. Bala ngaa wax nit ñi nañ change, te nga change, ñu gis la yaa ngi change. Kandeh moom commencé na change since 2017.
Dafa jéggi dayo, dafa ala dawme. Bés bi dafa nekk bés boo xam ne Gambie dañ ñibbisi woon lii, dañ ñibbisi woon jàmm.
Yëfi politique am tam fonk na ko lool, parce que dafa yërëm Gambian si, bugga leen, fonka leen. Moo tax lu mu am ci àddunaam, Gambian bi moo ko ko gënal.
Bu ma first déggee announcement yi, results yi, dama shock. Te ba léegi man recover ma si shock bi, maa ngi still struggle pour jéem a analyse, mun a understand lan moo war a xew wala lan moo happen all of a sudden, lu waral sudden changes bi all of a sudden, like few days ñu ngi gis a huge crowd, and then at the end of the day, after Few days ñu announce results yi, jox ñu lu ndaw loo xamante ne mun naa wax ne 2016 nga xam ne expérience bi dafa des ak liggéey bi dafa des sax moo ëpp.
Kon luñ soxla mooy unity among Gambians, pour ñu nekk, ñu jàppoo, ñu nekk benn, te xam ne réew bi ñun ñoo ko bokk.
Njiiti parti bi moo wane jaama, loolu moo tax ñun ñi nga xam ne ñoo ko topp ñu de ñu ko exercise. Te ñun ñi nga xam ne tam ñoo nekk ndaw yi ci biir parti bi, gis nañ suñu bopp bu baax ci biir parti bi. Wër nañ nag fu ne, dugg nañ si campagne bi, dugg nañ foo xam ne sa président dugg fa. Te nit ki foog naa sooy ut, da nga war a dem seet nit ku nekk rek li nga dëkkee.
Campagne bi, ci li ma meesoo rek, xam naa ne liñ ci spend daanaka 10 million moom su almost passé na loolu.
His Excellency Président Mama Kairaba Kandeh daf ñu jaral lu nekk, dafa jar sax su ñu ne jël suñu bakkan sax jaral nañ ko.
Gambie bi dafa xam nañ ko gën ci ñoom, te incha Allah ëllëg suba waxtu bii day decide, te ñun fu mu nekk decide nañ, amul kenn ku ñuy nax. Soo ñun passé nañ foofu. Soo jigéen ñi moom fu mu nekk génn nañ, sàkkatuma jigéen ñi GDC.
Man si suma xalaat, Honorable Mama Kandeh nu muy yëgee results yi,